Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel. www.sénégal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram.
Sénégal 7, bonsoir. Nuyu nañu leen, yéen ñi safoo suñuy programme, yéen ñi nga xamante ne Sénégal 7, lépp lu ñu woote yéen a fiy jëkk te yéen a fiy mujj. Vito Gaye pour vous servir. Tey jeudi, samedi ngeen tàmmoon di ma gis, waaye situation oblige, ndax tey dañoo am gan gu màgg. Di profiter aussi di leen baalu parce que 19 heures lañ doon joxoon rendez-vous, mais c'est les aléas du direct, comme on dit. Mais à chaque fois rek dinañu fexe adapté wu ba bëggal leen, yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo programme Sénégal 7. Bu dee ci fauteuil ngeen toog nag, wala ci salon ngeen nekk, wala yéen a ngi seen oto, yor seen téléphone, defaruwaat leen, parce que tey man dama kontaan. Bu ngeen ma gisee xam ne vraiment man je suis ébahi, dama kontaan vraiment ci recevoir gan gii nii. Gan gi bëgg naa leen ko présenter, xam ngeen ko. Je reçois tey Sophie Gueye. Jarut sax muy doon ay polémique yu bëri wala discours bu bëri, mais bëgg naa leen ko présenter. Ni ma leen koy présenter nag, dama dem seeti ku ko jege, muy Mouhamed War. Balaa muy nuyoo, dama bëgg Mouhamed War wax ñu kat mooy Sophie Gueye. La régie, bu dee pare ngeen, dugalal leen ma Mouhamed War. On revient sur le plateau.
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àddina, asalaamaaleykum internet Sénégal 7. Man la Mohamed War, coordonnateur des activités bu association Les Racines de l'Espoir. Kontaan nag bu baax a baax daal di teew fii, fas yéene wax ci ki nga xam ni wax ci moom du yomb, muy sama mag, sama xarit, sama idole, sama source de motivation, Sophie Gueye Marie Sayer, ki nga xam ni tout le monde se demande qui est Sophie. Parfois je me demande est-ce que elle-même elle sait qui elle est, parce que c'est une personne de valeur, c'est une personne de valeur, nit ku baax, nit ku am yëg-yëg ci nit, nit ku am yëg-yëg ci doomu aadama. Su may wax ci moom, dama koy tënk rek ci quelques points. Damay dugg ci famille, wax ni Sophie dafa bokk ci famille bu baax, famille bu riche, famille bu mën a yar njaboot. Moom it mu daal di tegu ci tànk yooyu noonu. Li tax ma naw ko nag mooy li ko famille jox da leen koy delloo bu baax a baax, rawatina ay rakkam. Sophie dafa bëgg ay rakkam, dafa bëgg ay rakkam, ci xolam la leen def, te ku tudd rakk yi tudd nga leen, tudd nga ko. Beneen bi, sur le plan relationnel, 2008 ba léegi ñu ngi xamante, musul changé. Bi ma ko xamee ba léegi, elle est restée la même personne. Nit ku am yëg-yëg ci nitam, nit ku fonk nitam, nit koo xam ne lépp lu mu nekk lu koy jëmale kanam yéene na ko nitam. Ah, sama bopp de loolu laa gis si moom. Te depuis ma xam ko, ba mu créé Racine de l'Espoir, woo na ma, ba léegi ñu ngi ciy ànd di ci liggéey. Esperanza bi nga xam ne moom la mujjee taxawal, ma koy ñaanal Yàlla daal di ci teg loxoom bu baax a baax. Ba mu ko taxawalee woo na ma, ma xam ne ni kii kat ku am kóllëre la, te ku ko jàppale mu dem. Sur le plan social, wax Sophie ak social moom daa mel ni nga ne Bamba julli woon na ca géej gi. Lu mu am bokk na ko ak nit yi, jéemul denc dara, xoolul dara ci moom. Na nit yi nekk ci condition yu baax, na nit yi daal di épanouir, na nit yi daal di am li nga xam ne vraiment moom la ñuy suturloo. Loolu lay dox guddi, bëccëg, suba ngoon. Sur le plan professionnel, mu nekk une personne très engagée, nit bu am rigueur, nit bu am fulla, am fayda. Nee naa ko Sophie Gueye, xale bu la yëpp dalaa fekk ngay nelaw. Ku ne góor baax na daa fekk soo, ku ne góor baax na, jigéen baax na, daa fekk soo nekkoon. Ku ne su ma doon góor, daa fekk soo nekkoon góor doo def dara. Macha Allah, nit la boo xam ni ku wax lii daal wax la ca des. Dama koy ñaanal Yàlla lafal ko cat, Yàlla musal ko ci làmmiñ, musal ko ci pexe noonu ak lépp luy lore, defal ko teraanga, ndax xam naa ni Sophie bis bu ko suñ borom teralee rek teral na àdduna yépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, fi amanillah, merci beaucoup.
Mouhamed War, merci beaucoup frère. Moom xam naa li ma dal ci yow moo ko xaw ma nuñ koy waxee, moo ko dal ci yow.
Ndax ni ma la bëggee, yaakaar naa ne nu ko raw noonu la la bëggee. Démb laa ko woo, ma ne ko vraiment man bëgg naa présenter Sophie, mais xaw ma lan laay wax. Bëgg naa bu toogee ci plateau bi, te on dit c'est pas professionnel invité nit ba pare naan ko yow yaay kan ak wala wax ñu sa bopp. Ma ne ko kon vraiment jéem a ci bureau am sax la toog, gisoo image yi, mais mu ngi ci biir bureau am def présentation bu mucc ayib bii nii. Sophie, ñu ngi lay nuyu, Guèye.
Maa ngi leen di fay, di leen remercier ci invitation bi, di wax ne di nga toll moom foo xam ne da nga am émotion, parce que bi ma déggee Mouhamed léegi, sama yaram dafa daw. Donc maa ngi nuyu képp koo xam ne rek di nga jot ci vidéo bi di suivre Sénégal 7, di la nuyu, di la remercier ci invitation bi, di nuyu waa Sénégal 7 yëpp, Sénégal ak àdduna, képp ku nar a jot ci live bi ak vidéo bi rek, maa ngi lay jox loxo di la nuyu.
Ñëpp fay nañ la, Sophie. Xam naa réew bi yëpp kontaan nañu. Xale yi bu dee am nañu ay téléphone di fu mu toll nii, seen papa yaa ngi nangu seen téléphone yi, ndax leer na ma ne ñoom ñëpp dinañ daw ku si ne jël sa téléphone pour seetaan seen maman Teresa. Sophie, ñu jékki-jékki ñëpp gis benn kanam peut-être ci télé bi, beaucoup de gens t'ont découvert à la télévision, mais Sophie Gueye am na lu ko defar ba mu yegg si ñu gis ko gis-gis wala affaire yooyu. Mais Sophie am na jaar-jaar. Jaar-jaaru Sophie boo ci doon dellu, xam naa peut-être wax nga ko, waxaat ko, mais wax waxaat du bëri wax. Jaar-jaaru Sophie.
Waa, jaar-jaar xëy na comme tout jeune fille bu nekk
Jaar-jaar ci xale. Xale bu ndaw ngay toog ñu lay laaj ay jaar-jaar.
Waaw, gis nga, c'est incroyable, mais xam naa ne daal Sophie Patte d'Oie Buldeuse, entre Patte d'Oie ak Hann Mariste la màggee, yaroo fi. Et puis sant Yàlla parce que dama am ay waajur yoo xam ne góorgóorlu nañu yar ma. Te boo amee ay waajur ñu góorgóorlu yar la, def ci yow li ñu def ci yow, da nga leen di sant, ndax mën nga am jaar-jaar bu positif wala bu négatif. Mais man sama jaar-jaar, je ne retiens que du positif, ndax dama am sama waajur bu góor, maa ngi koy nuyu d'ailleurs, sama papa. Mu nekk mi ngi Chicago. Maa ngi koy nuyu bu baax, Sayer Marie Gueye. Xam nga moom dafa nekk góor ba pare yar ma, moo tax sax xëy na gars yi di gis xadar beeg, xam nga parfois mooy loolu, parce que dafa nekk góor, nekk sama papa ak sama yaay. Su ma ko waxee mooy sama yaay mi ngi dund, maa ngi lay nuyu bu baax, Njaay Yoro. Mais Yàlla dafa dogal samay waajur teel a séparé wu, sama waajur bu góor yar ma. Donc man, j'ai été éduquée par mon père. Ma am enfance bu normal.
Sénégal fii wala?
Sénégal, Sénégal, enfance bu normal. Mais comme tout autre xale sob, ah, bari dugg ci ay organisation, duggal génn, ah, ba Yàlla def ci man li mu def ci man, ndax ginnaaw waajur tamit Yàlla day mottali yar. Ma koy sante sama borom bu baax a baax a baax a baax.
Sophie Gueye et sa famille, parce que wax nga yaay, wax sa papa. Sophie Gueye, ay rakkam, ay magam, noo leen di dundee? Parce que boo gisee ma laaj la question bi, dama am fu ma bëgg ñu yeggi. Mais Sophie Gueye am na ay rakk, am na ay mag à la maison. Nu Sophie Gueye di dundee? Day dem nduggi wala day dem marché, day dem togg? Wax ñu daal sa vie à la maison, comment ça se passe?
Maa ngi sant Yàlla Jigéen laa, donc je sais cuisiner.
aussi.
Mais comme on dit, di nga dugg ci kër, ñu mettre la à l'aise. Mais chez moi, man sama borom daf ma teel a responsabiliser. C'est-à-dire taaw laa ci kër. Donc je gère plusieurs personnes à la fois. Boole ko ak association Les Racines de l'Espoir ak yeneen ak yeneen. Ma nekk xale, comme je l'ai dit tout à l'heure, di sant sama waajur bu góor ndax jàngal nañ ñu jigéen lay togg ak tout ça. Mais bi ñu war a jàngi alxuraan ak école, mën naa ne suñu kër ñetti bon ñoo fa nekkoon yu bokkul, c'est-à-dire des femmes de ménage, kii fóot, kii togg. Donc tu étais à l'aise, da nga am ñetti nit yu bokkul yuy liggéey liggéeyu kër gi. Soo demee ci sa waajur bu jigéen, mu jàngal la, ramener la, xamal ne la jigéen nga, donte sa papa il te met à l'aise, dañ lay jàngal li jigéen di def, jàngal la ko, defal la li war yëpp. Mais ci papa duma fa taaw, mais il m'a très tôt responsabilisé. La preuve, moom laa nekk di dundal, ci moom laa jànge li ñu woowee responsable, nangam ak nangam, moo lay corriger soo defee yenn yi. Personnalité bi aussi, je peux dire, ci moom laa ko jëlee.
Mooy sa manager daal.
Exactement, c'est-à-dire dañuy wax sax ne jikko bi sax danga ko doon ci moom, muy sama waajur bu góor. Donc si sama côté yaay, daf ma responsabiliser côté jigéen. Donc man tey boo ma woowoon yee ma ci 4 heures du matin ne ma toggal, dinaa la toggal. Mais les conditions ne sont pas réunies pour que tous les jours nga dem nduggi nga togg, parce que kër gi am na ñoo xamante ni ñoom ñooy def loolu. Suñ fa nekkul nag, soo waree gérer relais bi, nga gérer relais.
Ban plat nga gën a mën a togg?
Li ma dàq lekk nag, damaa xaw a doy waar.
Bari nga bari.
Ceeb.
Ceeb daal dama ko bëgg, donc moom laa gën a mën a togg.
Ceebu, est-ce que dañ lay toggloo ceeb?
Da nga bëgg toggloo ceeb?
Dañ lay toggloo ceeb. Sophie bu doon togg ceeb tey, ñu yeewu ñu jox ko dépense.
Waaw.
Ne ko ay ca, ay ca Sophie, toggal ñu ceeb.
Dañuy dem.
Sénégal 7, Sophie Gueye ñuy toggal ceeb.
Dañuy dem nduggi bu frais, jël say légumes. Li ñuy wax, boo demee xëy ceeb pour nga togg ko, il faut nga am poisson bu doy waar. Ah, bu ñu neexee sax ñu doxantu dem Soumbédioune jëndee ko fa, pare dem marché Castor wala dem fële, nu mu tuddati, yaay xam marché booy choisir.
Marché
bon, pour ne pas faire de truc, jënd sa légumes yu frais. Ah, soo demee nga épluché ko, defar ba mu baax. Su nécessité sax nga def ci toq, ni ñu koy waxee, ci ndox bi ngay defaree sa légumes yi, toq eau de javel pour que mu désinfecter légumes yi. Ah, soo paree nga tam, dañu war a nokkos bi. Dañu war a wax li ci dem yëpp. Nokkos bi.
Defar lu mu saf. Defaral su toggal ñu ceeb daal.
Nañ ñu nokkos ba mu saf, defar raxas suñu jën, roof, defar ba mu baax. Boo nokkosee, am na ñuy rosi jën, am ñu koy tëmb. Ça dépend de goût bi nga bëgg mu ñëw. Donc ñun dañ ko rosi, ça dépend de jën bi. Da bàyyi ma rosi ko, parce que tëmbal bi moom la ñëpp di def pour jën bi frais. Bàyyil man ma puus dem ci exception bi, rosi ko. Ah, su ma paree, bu dee ceeb bu xonk la, ah, bu dee ceeb bu xonk la, nga rosi sa tomate, defar ba mu baax. Ah, soo demee ba gis ne li nga bëgg am nga doore bi nga bëgg ci diw. Non, bul ci diw bi, maanaam da ngay xool tomate bi. Toggkat yi dañ xam li may wax, ba xam ne li nga bëgg. Ndax am na ñoo xam ne dañuy rosi seen tomate ba mu ñuul kukk ngir bëgg ceeb bi xonk. Te xonkaay ceeb bi mi ngi ci tomate biñ jàmb bi, mi ngi ci li nga ciy dolli, pour ne pas faire de publicité de bouillon. Bouillon am na ñu ko bëgg, am na ñu ko bëggul. Fekkee bëgguñu.
Mag ñi dañ daan togg te duñ ci def bouillon.
Exactement. Donc boo rosee ba pare ba génnee, nga dem ci wàllu ñulub bi, defar sa nokkos bu saf sap, commencé tëmbal nag say, xam nga, baaral ñëw. Yaa ngi dégg? Soo paree seppi, soo seppee ba pare tey, ah, soo paree tey ba pare ba li nga bëgg nga am ko, nga sóor. Ah, mais da ngay seppi, wax naa ko balaa ñu naan seppiwul. Seppi naa, seppi naa samay jën, seppi samay légumes, ah, sóor. Su ma sóoree tëj, bu dee fàtte wu ma, su ma tëjee nag, bàyyi ba sama ceeb ñor, ah, ma jël, waaw, jeqi, def sama orne bu rafet, teg, yàqal leen seen ceebu jën. Waaw, parfois sax doo jaakar jaar, doo ko tal sax. Ah, jaagar jaagari tollagu ma fa. Bu dee xale yi da ngay yàq rek jox ñu.